Wax yéen ñëpp. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant sunu Borom, buur bi nga xam ne moo nu seppi nun jullit ñi ci biir jaamam ñi, gannaaw ba ñu nangoo ne moom rekk mooy buur, te mooy buur bi ñu war a jaamu. Mu seppi nu ci jaamam ñi ba tax saa bu ne yaa ayyuhal lazina aamanu, nu xam ne nun lay waxal. Te saa bu ko waxee, dafa am lu mu nuy digal lu nuy jariñ, wala mu nuy tere lu nuy lor. Baat baa mun a araf yooyu nag ci Alxuraanul Karim, 88 yoon ci biir Alxuraan, mu naan yaa ayyuhal lazina aamanu. Ñu tànn ci nag tey fi muy waxe ne yaa ayyuhal lazina aamanu kuunu qawwaamiina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin, in yakun xaniyan aw faqiran fallahu awlaa bihima fala tattabi'ul hawa an tahdilu wa in talwu aw tuxridu fa inna Allaha kaana bima ta'maluuna xabiira. Mbokk yi, sunu Borom nee na ñun ñi gëm Yàlla, nee na nekk leen di taxawe taxaw bu dëgër, taxaw bu jub ci maandu, tey seede ngir Yàlla. Walaw ala anfusikum, donte li ngay seede dafa jëm si ci yow, awil walidayni, wala ci sa ñaari waajur, wala aqrabina, wala ci sa bokk jegeñaale, in yakun xaniyan aw faqiran, wala li ngay seede jëm ci ku woomal wala ku ñàkk, nee na ku mu ci fallaahu awlaa bihima. Nee na ñaar ñoo ñépp sunu Borom moo gën a yey ci yow. Kon nag falaa tattabi'ul hawaa, bu leen topp bànneex, an tahdilu, ba mu tee leen a maandu. Ndax wa in talwu, su ngeen lemoo, aw tuxridoo, wala ngeen du mooy, fa inna Allaha kaana bimaa ta'maluuna xabiira. Sunu Borom moom ku dañ kumpale ci sunuy jëf. Bokki, loolu nag ndigalu sunu Borom la ci nun jaam ñi, ñu taxawee maandu ci sunu diggante, taxawee maandu ci sunu diggante sunuy soxna, ci diggante sunuy doom, lépp ñu doxale ci ak maandu. Kon yow imam bi, na nga maandu te sàmm maandu. Yow kilifa gi jiitu mbooloo topp ci yow ngir jëm Yàlla, maandul te taxawee maandu. Waaye yow mi mag ci mbooloo moo xam ne da ngeen amu bokk, am lu ngeen bokk, maandul ci li ngeen bokk. Bisa ngi ñëw di nga leeral lépp fi kanam sunu Borom. Waaye yow soxna si nekk ci kër gi, na nga maandu ci sa alali borom kër te sàmm seen diggante. Waaye mbokk yi, ki gën a rëy responsabilité ci ñun ñëpp nag mooy ki jiitem réew. Te bañu la koy jox, nga waatoon ne di nga maandu, di nga taxawe maandu, di nga sàmm sunu alal, sàmm sunu kaaraange. Xam ne bisa ngi lay xaar nga war a leeral noo yore woon réew mi ak alal ji ak suuf si. Di nga ko leeral fi kanam sunu Borom. Koo ci jox lu mu yelloolul ak koo ci xañ lu mu yellool, lépp di nga ko leeral. Sunu Borom nag dina wéet ak yow bis, laaj la ko. Keroog da ngay defee ne melum yow képp la bindoon ci àdduna. Keroog di nga leeral ni nga def ba waa ji féete ak yow, féete gi mu féete ak yow rek tax ci diir bu néew mu dajale ci alal ju bari. Te nawleem bii loolu tëkku ndax ñàkk a féete ak yow, loolu da nga ko leeral. Te alali réew mi ñépp a ko bokk, ñépp a dajale seeni impôt muy keesu réew mi. Ñi far ak yow ak ñi farut ak yow, ñépp ay fay impôt. Noonee la ñu sante maandu ak sàmm ko ministre yi ak képp ko am responsabilité ci doxinu réew mi, ba ci ka gën a suufeb cër. Waaye noonee la war a maandooy dem ki nga xam ne mbooloo mi mu bokk ñoo ko tànn ngir mu jiite leen wala mu yore seen kàddu. Bul def loolu jumtuwaay ngir di ci régler sa mbiri bopp, fàtte ñi topp ci yow. Loolu du maandu, loolu du taxawe maandu. Borom bi teg ca sooda alillah, nee na si nañuy seede ngir jëm Yàlla, donte li ngay seede ci sa bopp lu jëm si, wala say waajur, wala say jegeñaale, wala ci diggante ku ñàkk ak ku womal, ku mu ci, nee na Yàlla gën a yey ci yow. Kon buñ topp ba neex ba muy tee ñu mën a bay tax ñuy jeng ba duñu maandu. Kon yow miy àttaloo fekkewul ba muy xew, te soo noppee koo ne nañu ko tëj, ñu tëj ko diir bu la soob, na nga maandu. Waaye yow mi nga xam ne seede rek la ci war, bul jeng ci kenn ngir mere ko wala alal ju mu la jox. Waaye yow mi layal loo fekkewul, ragalal sa Borom. Mbokk yi, kaso yaa ngi fees dell, ñu ci bari njuumteel siis bu leen di àtte wala avocat bu ñaw làmmiñ moo leen fa bàyyi. Am ca ñooñ lañu leen tëjee du dara, ñu fàtte leen fa ndax ñàkk taxaw. Ñu téye leen fa at yu bari, yàq seenu dund. Loolu.
Loolu du maandu, loolu du taxawe maandu. Kon sunu buuri àdduna yi, na leen sunu kilifa yi diine yi am kàddu di fàttali li leen war ci population bi, ndax ni ñuy doxeek ñoom, ñoom kilifa yooyu am kàddu, bokkiwul ak ni ñuy doxeek nun ñi amul kàddu. Nañu leen fàttali ne am na bis bu nuy xaar ñun ñëpp, te mooy bisu bi ruu di tàggali kooku yaram. Ñi jubadi keroog mooy ñi ciy gën a metti. Buñ ko doon misaal, nee na mi ngi mel ni 300 jees yu ñaw ñu dóorandoo la ko, moo gën a moo loolu génn ruu ci yaram moo gën a metti, wala ñu buddendoo sa bëñ yépp te benn yangu ci. Te nee na loolu li muy metti metti kat, laajub ñaari malaayka ci biir bàmmeel moo ko gën a metti, moo ko ëpp fitna. Kon nañu leen fàttali ne am na beneen penc, beneen tribunal, beneen àtte. Foofa kay àtte soxlawul muy def enquête ndax fekk na lépp, soxlawul muy laaji seede, fàttewu ca dara, soxlawul avocat buy lay ndax lépp la xam. Keroog lay àttewaat lépp lu ñu mas a àtte fii ci àdduna, ci kaw suuf. Mbokk yi, taxawee maandu, seede ngir Yàlla mooy yéwénal sunu dund. Ku baax ak ñu ne ku jàlloon ca nit ñu njëkk ña, ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, ku maandu woon la te ragal Yàlla. Bi mu jiitee jullit ñi ci diiru at yu néew, ci la régler problème jullit ñëpp. Dem ba suñu génnee asaka du ñu am ku ñu ko jox, ñëpp am lu ñu jàpp. Mu organiser baytul maal bi, te mooy trésor public bi bu jullit ñi, ba alal ji mucc mucc bari ba yéeme. Muy def ku feebar ñu faj la ci te doo fay dara. Ñi silmaxa mu wutal leen ku leen di wommat fu ñu mën a jëm, di leen fay ci xaalisu état bi. Ñu yorey bor mu fayal leen. Jirim yi mu jël leen en charge ci xaalisu état bi, di leen fayal seenum njàng. Ak maandoom àggoon na ci kenn ci ndaw yi ko nekkaloon ci réew yi ci des, muy gouverneur yi, am ca ku ko seet si guddi, muy waxtaan ak moom ba taal mu taal lampe pétrole. Bi gouverneur bi waxee mbir yi ko andi woon ba noppi, tàmbali waneen waxtaan seen diggante, Omar ibn Abdul Aziz dafa jóg fay lampe bi, ne ko pétrole bi ci nekk, bi ne ci lampe bi, état bi moo ko moom, alali jullit ñi la, daal di koy fay. Ñu ne ci lëndëm di ci waxtaan. Kon mbokk yi, juróomi yëfe ngi nii ku jiitam réew mun la ñàkk ci yow. Ba ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ku amul ragal Yàlla, waxuma la jiitam réew, waaye bu jiitee këram sax jeng ca. War naa nekk itam boroom xam-xam te am xel mu rafet, tey diisoo ñu koy wax dëgg, te amuk dogg su jëlee diisoo ba noppi. Yii ku mu dajewul ci yow, waroo jiite menn mbooloo, waxuma la am réew. Kon sunu kilifa yi diine yi am kaddu, nañuy fàttali sunu buuri àdduna yi ne am na buur yu leen fi jiitu woon ci àdduna. Ana Firawna ak nguuram gu rëy gu yaatu ga? Ñooñu ñoo dëkke woon suuf te bañoon a taxaw ak maandu ngir bew. Seenu mujj, Firawna ak mujjam mooy lab ci ndox, moo di mujjam. Ana Xaaroon mi nga xam ne dafa amoon alal ba mënatu koo wàññi, suufu ko modd ci doon ci ñi doon taxaw ak maandu ak ñi doon bañ a taxaw ak maandu, ñépp ñu ngi ci biir suuf. Te koo mën a doon jikko woon lu la neex, soo génnee àdduna say jëf lañuy fàttaliku, lañ lay fàttalikoo. Kon ku ñaawal sa bopp, ku rafetal sa bopp. Waaye borom bi lu mënu digal sunu njariñ la, lu mënu tere di sunu lor. Bari na lu nit di def di ci jëlee lor yoo xam ne njariñ la tolluwu na, ndax amul jenn lori ëllëg ju jar njariñal tey. Kon sooy seede, bàyyi xel ci lii lu mu metti metti. Booy seede, seede lu leer nañ ñi ci yow, muy li jëm ci yow, muy li jëm ci say waajur, ak ci diggante ku am ak ku ñàkk. Te yooyu fi gën a jafee seede nag, te jeng ci seede bari na ñu mu bàyyi ci kaso yi. Maandu ba maandu jeex nag, maandu ci làmmiñ moo ci gën a jafe. Li mu yàq kenn xamul nu mu toll. Waxal nit ki lu la leerul ba yàqu deram te dara leerul ja, soo maandu woon sa yoon du ca nekk. Njiit yu maanduwul dafay tënk réew, du développé mukk. Réew ña yore wàllu at suñu maanduwul, mooma réew du jub mukk, jub it du fa yomb. Waaye réew moo xam ne ger dafa lew, économie ba du doxe mukk, du dox mukk, du gaaw itam aw doxin. Réew moo xam ne daanaka ña ko jiite ñépp ay jullit lañu te duñu àtte woo sariya, ragal Yàlla du fa yomb.
Rawatina kilifa yi diine yi ñu seppi seen loxo ci doxinu réew mi, ñoom it ñu nangu ko te jàng na ci Alxuraan: laa tansa nasiibaka mina dunya. Kon yow mi nga xam ne yaa jiitam réew, del bàyyi xel ci seen mujj. Nit ñu nekk nag lay seen jikko, buur bu mel noonu lay suñu borom di nattoo. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallam.